Xam nga, da nga ne nit ku dul juum amul. Man damay juum, président sax day juum. Boo juumee rek amul problème.
Loolu wax ju yàqu la.
Ma yeggali wax ji, wan na ne da nga juum.
Loolu wax ju yàqu la.
Da nga ñëw expliquer ni ñi nekk ci formation professionnelle ñu dugal leen ci priorité kenn fi man la foofu da ngaa juum.
Non, yow yaay expliquer sa xam nga Thiam nag, vraiment bul wax waa di ko jiiñ nit, mais continuer expliquer. Maa ngi laa
Jërëjëf, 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 dinañ ci yegg. Man ne expliquer ne que ne foofu da ngaa juum. Ñooñu bokkuñu ci secteur éducation, enseignement, formation professionnelle bi. Dañoo bokk juste ci ñi nga xam ne nii dañoo am bac, université place yi doyul, état bi jël engagement ne da leen di fayal ñu mën a jàng. Foofu am na ñuy def des formations généralistes, ñuy def management, am na ñuy def leneen, am na ñuy def droit. Donc c'est pas seulement formation professionnelle bi. Foofu laa lay wax ne erreur nga def. Donc dañ doon wax ci mbirum formation professionnelle bi, institut supérieur de formation professionnelle yi ñu fi créé à Thiès, à Ziguinchor, université yi nga xam ne ni orientation professionnelle yi ñu fi teg tax na li ma la wax ay chiffres officiels la. Part d'enseignement professionnel bi ñu amoon, ñu fekk ko en 2012 mu nekk 6 %, yóbbu nañ ko 15 %. Sama waa ji li mu doon wax sànq am na solo trop, déglu naa ko. Nee na président Ablaye Wade dafa fekk budget en 2500 milliards, mu yóbbu ko 2300 milliards, mu koy tàccu. Ñun tamit ñu ciy tàccu Ablaye Wade. Ci 12 at Ablaye Wade yokk moins de 2000 milliards ci budget bi. Ñun ci 7 at ñu yokk plus de 4000 mille, en fait ñu yokk plus de 2000 milliards ci budget bi. Kon échelle boo gis, ordre de grandeur boo jël, da ngay gis ne président Macky Sall, naam président Ablaye Wade liggéey na, mais président Macky Sall en mode fast track la nekk, maanaam li Wade doon def da koy multiplier par deux, di ko multiplier par trois. Loolu nag bu ñu amee candidat bu ko am, askan wi teg ci seen bët, mu ñëw indi un projet d'infrastructure aussi structurant que TER. TER bi wax nga ko sànq, Ablaye Wade bi muy def autoroute Ablaye Wade jógewul Ndakaaru rek yegg Diass. Autoroute Ablaye Wade ñëpp xam nañ ne yëggul woon sax Diamniadio. Macky Sall ko yeggale ba mu yegg Diamniadio, yóbbu ko ba Diass, yeggale 64 % aéroport Diass bi. Kon état continuité la, te Macky Sall nangu na loolu. Moo tax TER bi war ngeen a nangu tamit ne continuité la, ñaari phase la, ni ñu ko waxee nëbbuñu ko. Première phase ba Diamniadio la, parce que day ñëw accompagner la ville nouvelle Diamniadio bi ñu teg, nga xam ne nii nit bu fa dëkkee doo jaar rek ci péage, bu la neexee tamit nga jël TER bi. Mais deuxième phase bi tamit ñu mën a ñëw continuer TER boobu mu yegg ba aéroport Diass.
Dégg nañu Mamadou Thiam, nga may ma may.
Donc état boo ko yoree. May naa la ko.
Parce que presque.
May naa la ko, jëlal.
Tontu bi Daj na. Dégg nañu candidat wu Sang Mbacké Mbaye mii taxaw fii wax ni démb ca ba mu nekkee Ourossogui ca Fuuta am na gàcce, parce que presque foofu daf mel ni du ci Sénégal, yoon yaag dara baaxu fa, ba candidat Macky Sall xëy na dafa waroon a baalu àq ñooñu ndax daf leen a fàtte. Est-ce que léeg-léeg loolu day am ci doxalinu nguur gi ba ci jamonoy campagne ñu découvrir ne ah ñii kat ndekete xaw nañ leen fàtte ci la ñu doon def? Wala
Waaw, loolu dinaa ci sawar. Ndaxte bi ñu déggee Madické di wax, dañ ne waa mais ñaari Fuuta moo am bala la, ndaxte man mii di wax ak yow, man alpulaar laa. Fuuta ci département de Matam fa laa dëkk. Sama yaay ji am 75 ans, bi muy mujjee dem Fuuta, moom ci boppam nee na ma: "Ah, sama doom ji nag ndekete caaxaanul, mu ngi liggéey." Ma ne ko: "Loo bëgg a wax foofu?" Mu ne ma: "Bu njëkk ba su ma jógee woon Dakar di dem Fuuta, presque 12 waxtu laay def. Léegi 6 waxtu lañ koy def maximum." Ndaxte tout simplement à partir de Linguère fa la ñu ubbi yoon, xuus yoon woowu dem ba Ourossogui. Alors que man ba ma gën a nekk xale, balaa Macky Sall di falu, booy dem Fuuta da ngay jógee Dakar, jaar dans le nord, dem ba Ndar, jaar Njum, wàcc dem Podor, soog a wàcc ba Matam. Tu faisais la grande boucle. Léegi Macky Sall dafa jël une ligne directe à partir de Linguère, te autoroute Ila Touba bi gën na ko yokk, ndaxte Touba Linguère soreetul. Donc réalisation boobu c'est essentiel. Boo demee côté Podor, côté Ila Morphil, pont yi ñu fa defar, nga xam ne da nga doon gis dëkk boo xam ne nii mag ak rak ñu bokk même dëkk, mais ils sont séparés parce que ndox mi moo leen séparé, amuñu fu ñu jaar, foog nga contourner, def des heures pour seeti sa mag. Ñëw def fa ay pont, permettre ñi di jàll, permettre production donc agricole bi ñu koy évacuer, di ko jaay, di ci am seen xaalis. Kon Madické bu waxoon ne yaakaar naa ne ñaari Fuuta moo am ci bëri ci ay bëtu Madické, dina ko gëm. Mais dernière chose, preuve bi gën a baax bi wane ne Macky Sall mi ngi liggéeyal waa Fuuta mooy ne wax na ko, nee na Matam titre foncier la pour moom, ndax ñëpp dañ koy voter les yeux fermés.
Am nañu ko contesté de.
Dañ koy voter les yeux fermés. Élection boo gis du ñàkk, mais nañu xool résultat yi génn. Macky Sall Day am des chiffres pharaoniques. Donc wane na waa Fuuta kontaan nañ ci Macky Sall, waa Fuuta xam nañ li seen doom liggéey, te sénégalais bépp sénégalais bu objectif xam. Maintenant nag Madické, puisque amul programme, programme am yëpp pour jéem a jubóog Ablaye Wade mooy sànni ay xeer, mooy sànni xeer.
Jàmm ak xéwal Programme jàmm ak
Ñu ngi xaar sëñ bi mu présenté ñu programme boobu, parce que ba léegi déggaguñ ko ci programme
am. Nee na Fuuta bi vraiment Macky Sall def na fa loo xamante ni changé na visage Fuuta. Yéen xanaa da ngeen a jaarul ci yoonu Macky Sall yi wala da ngeen a réer?
Waaw, xam nga, yaakaar naa ni Sénégal tàmbaliwul tey, tàmbaliwul démb. Ku fàttaliku ministre ba daan wax les ponts de Médina Ndiathbé, ba ñëpp di ko wax ministre Médina Ndiathbé. Ministre boobu laa ko du Ablaye Wade, comment il s'appelle encore?
Mais ci lu tey nag, mais
Non, ma ñëw rek, ma ñëw. Non, pour vous dire que su dee investir ci Fuuta rek, ñun waa PDS la ñu fa def, Macky Sall defagul takkandeeram. Te moom tali boobu muy wax, Linguère Ourossogui bi. Mais kooku Ablaye Wade la, Ablaye Wade la. Tali boobu, financement bi Ablaye Wade la, démarrage travaux yi Ablaye Wade la. Macky Sall naa fekk, xam nga, baaral. Xam nga projet boo xamante ne da ngaa fekk ba lépp pare, nga ñëw comme jigéen ni ñuy def, damay am gan, gan gi 3 heures la ñëw, naa baaral cin li, xaar ba élection yi bëgg a ñëw, su ko defee ma yàq, ñu yaakaar ni maa ko togg. Macky Sall, il ne fait que ça. Soo déggee sànq ma ni turam dafa xaw a jege maquillage. Tout ce que Macky Sall fait, bu yaboo gars yi def ci ndànk. Alors sànq yaa ngi wax ci ay axes programmatiques. Man je pense que 500 000 emplois yooyu tey jii le président Macky Sall wax ko, loolu yaakaar naa ni yow boo koy wax sax, Sénégalais yi lay déglu ñoo naan mais kii xanaa moom jógewul Sénégal bi muy wax loolu. Macky Sall, au contraire, il a renforcé la pauvreté au Sénégal par l'asservissement, n'est-ce pas, des intérêts du Sénégal à l'Occident. Nga jël tey jii sama yaay ji nga xamante ne moo nekk ci buntu kër ga di jaay ay gerte caaf ak keccax pour am 2000 francs yoo xamante ne moom lay defee dépense ci kër ga. Mais kooku bu ñu ubbi suñu bunt yi à l'Occident, waruñu xool impact, n'est-ce pas, de cette ouverture là ba du ñu mën a du ñu sacrifier sunu yaay jooju 2000 francs yi nga xamante ne moom la doon séntu ci taabalam jooju pour joxe dépense ci kër ga. Mais tey ñu jël tubaab bi, ay occidentaux, jox leen ñu jaay keccax, n'est-ce pas, di jaay géej ak yét ba sunu yaay jooju tey jii.
Yow lan moo ci déranger? Li ñu ubbil yoolu wala li mu
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga président Macky Sall dafa am benn slogan mu ne le Sénégal pour tous. Président Madické Niang ni ko c'est parce que da nga def Sénégal pour tous moo tax gisuñu tous.
Non, dama ne.
Nit da ngay, il faut être enraciné, il faut être enraciné.
Mun nañu koo tudd, daf mel ni exemple Auchan bi, pour ne pas le citer, moom ngay joxe. Mais lan moo la ci déranger? Li mu doon ay waa bitim réew wala li ñu ko ubbi?
Waaw, dama ni ouverture Xam nga lépp ci question de concept la.
li ñuy jaay ci table.
Macky Sall dafa gëm ni, comme ni mu koy waxee, le Sénégal pour tous, c'est le slogan de Macky Sall. Madické Niang daf ko ni le Sénégal pour les Sénégalais d'abord et pour les autres par la suite. Parce que Sénégal pour tous moo tax tey ñun gisuñu tous. Tey ñoom li ñuy wax naan budget bi egg na ci 4000 milliards, mais 4000 milliards yoo xam te yow da nga dem lépp 7000 milliards. Soo amee gis-gis, da ngay fexe ba li fi nekk nga jëm ko ñoŋal ba ñu war cee mun a réaliser suñu ay bëgg-bëgg. Mais ñàkk gis-gis weesu lépp, dara gën a yomb lépp, dara gën a yomb lépp. Rawat na Macky Sall li muy lebe, ni muy lebe, nga xamante ni moom day leb nag bi, leb njëgu nag bi ni donc nag bi buñ ko ratee nañ ko jox Français yi, ñoom ñooy jaay soowu nag bi. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy fay nag bi, mais ñun finalement lan lañ ci am? Il faut que nit ñi comprendre encore une fois de plus.
Yéen lan mooy seen programme? Ba léegi waxugoo seen programme de.
Il faut que nit ñi am encore une fois de plus.
Bala amu leen programme.
Il faut que Mais critiquer Macky Sall.
critiquer Macky Sall. Parce que ba léegi dégg la de.
Sang yeggale, c'est vrai.
Xam nga coupé wu ma la benn boor.
Non, du loolu moom nga baal ma rek, mais juste rappel la woon rek. Dégguma benn élément de programme te ñu ngi ci campagne, askan wi di ñu déglu. Est-ce que yéen seen programme mooy critiquer Macky rek? Waaw, jàmmal xewal bi nañ ci xuus boog.
Waaw, d'accord.
Ñu xool lu muy nuru.
Xam nga yow ay tooxi doona Macky Sall nga bëggul ñi ñi leeral ko.
Waaw.
Moo tax nga bëgg a désorienté débat bi.
D'accord.
Mais Dama la ni programme fa laa njëkkee.
waaw, boo paree kon nga ñëw ci programme.
Programme bi njëkk mooy jikko ki nga xamante ni mooy proposer programme bi, n'est-ce pas, cursusam ak ses compétences et ses capacités, n'est-ce pas. Nit mun na defar programme boo xamante ne nii ñëpp la convaincre ci waxam, mais ndakete moom la muy proposé gëmu ko. Gis nañ ko fii ak yoonu yokkute, ku ko proposé dem ba ci biir xotti sànni fële, dem ci tubaab yi ñu bindal ko PSE, mu fay leen 2 milliards 500 millions ñëw te PSE bi lépp Sénégal, lépp alal tubaab bi kese la, n'est-ce pas, pour di ko dundale ay entreprises françaises.
Kon loolee sa programme.
Mais li nga xamante yow doo ma désorienté, dama lay déglu, déglu ma eggale. Maintenant li nga xamante ni mooy le programme du président Madické Niang, muy programme jàmm xéewal, dañu ko axé d'abord, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, sur la vision libérale du Parti démocratique sénégalais. Ay ñi nga xamante ni dañoo ànd ak moom ñëw ñu gën ko renforcer. Erreur yi nga xamante ni amoon na ci gouvernance su PDS, Ñu rectifier ko et les acquis ñu mun ko renforcer. Nga jël ci benn, la fonction du chef de l'État. Am na ñu bëri ñu ne ñu naan bu ñu faloo dañuy démissionner nekk chef de parti. Mais xam nga la gars yi di diggee, moom Madické Niang daf kaa incarné d'abord, ndax c'est le seul des cinq candidats boo xam ne jiitewul parti. Le seul. Donc tout citoyen boo xam te ne dafa namm wala dafa bëgg président am bi du benn parti politique mooy am pression ci moom ba tax muy caxat-caxatee réew mi, kooku yaakaar naa ni Madické Niang moo war a mooy dal sa xel, parce que ci candidat yi fi nekk yépp moom rek moo ci jiitewul parti. Nga ñëw ci gis-gisam ci budget bi.
Mbaa du mujjee taxawal parti bu ñëwee?
Madické Niang su doon taxawal parti kon taxawal na ko démb, tey doog a dikk.
Xëy na jamono moo xatoon aussi.
Sunu parti Abdoulaye Wade moo ko jiite, n'est-ce pas? Ci biir parti bi sunu candidat, ni ma ko waxee sànq, Macky Sall def tout pour du jàll. Madické Niang ñëw teewal PDS, teewal Sénégal yi nga xamante ni bëgg nañu borom loxoy set, borom jikko ju rafet jiite réew mi. Ci sunu budget réew mi, maanaam mu ne les budgets des pouvoirs publics dana nekk loo xamante ni dañ koy débattre au niveau de l'Assemblée nationale, mu nekk ay débat yaatu, nit ñi xam orientation budgétaire yi, n'est-ce pas, fan la jëm, ak tamit mbiru budget bi fan la jëm. Ci li nga xamante ni mooy dialogue diggante opposition ak le pouvoir. Tey gis ngeen ni président Macky Sall daf koy def benn genre épée de Damoclès bi élection législative yi di ñëw, mu jàppoon ni xëy na Ablaye Wade mun na am opposition ñu gagné assemblée, mu yeexaloon ko le statut de l'opposition. Donc ba léegi moom daf ko promettoon, mais ba léegi defu ko. Le président Madické Niang dafa jël engagement, te xam nga engagement nit ki.
Sang Ci réforme institutionnelle yi la xëy na léegi ci wàllum suqaliwaat li nga xam ne quand même lu bari ci réew mi ci lay dund.
yow confiance bi nga am.
Lu mel ni ki agriculture bi par exemple, mbay mi, ah bu ñuy jàpp ni aussi ñu ngi def production bu bari ci gerte geeg yeneen, luñ ci mën a yokk pour mu gën a jëm kanam wala mu gën a jariñ.
D'abord mbay mënoo ko développer te boolewoo ko ak napp ak élevage.
Maanaam.
Ndax mbay ak élevage ñoo ànd. D'abord bala ngay wax mbay da ngay wax élevage. Élevage, il faut que fu mel ni Dolli par exemple, Dolli mu nekk zone boo xamante ni zone pastorale la, ñu am fa ay fermes yoo xamante ni dafay produire li nag yi di dundee, maanaam jur gi li ñuy dundee, ay culture kii fourragère yoo xamante ni jur gi du ñu soxla di wër, n'est-ce pas? Te wër googu day tax jur gi loof. Soo gisee juru Europe yi, seen nag yi am yàpp yu baax, am, n'est-ce pas, meew mu doy, c'est parce que du ñu bouger, ndax déplacement dafa laaj énergie. Donc ñun dañuy sédentariser, n'est-ce pas, jur gi, de sorte que fa nga xamante ni fa la ñuy nekk, fa la ñuy dundee.
Waaw, mais loolu zone bu élevage bi kii la, mais mën nga boo demee ci bassin arachidier bi, mën nga ko bañ a boole ak sàmm.
Maintenant ci wàllu ci wàllu Ci wàllu mbay. Mbay mënuloo ko wax te d'abord yokkoo matériel bi nga xamante ni moom la nit ñi di bayee.
Yaakaaroon
Mais tamit wartuñoo dépendre uniquement, te mi ngi ci programme président Madické Niang, ci taw pour nit ñi mën a bay. Ci jamonoy président Wade jëloon nañ ay initiative yoo xamante ni ni ñu koy waxee la déwadisation de Macky Sall tax na ba moom lépp loo xamante ni initiative président Wade la woon, mu jël ko teg ko fële. Mais yaakaar naa ni fexe ba fa ñuy bayee lay taw ñu mun ko taataan taataan ko à tel point que Au-delà de la période hivernale, ñi nga xamante ni ñooy bay ñu mën ci jëfandikoo pour mën a bay.
ndox mi.
En même temps également yokk forage yi bu baax a baax a baax. Yokk forage yi bu baax a baax a baax. Sànq yaa ngi doon jëm ci bonne gouvernance. Bonne gouvernance, Madické Niang jàpp naa ni moom nekk na ci gouvernement, nekk ministre de la justice, nekk militant du Parti démocratique sénégalais. Am ay responsable PDS yoo xamante ni ñu mel ni Farba Senghor, mooy ba ñu demee attaqué kër Idrissa Seck, Madické Niang moo leen jàpp. Madické Niang moo leen jàpp ni Ablaye Wade, Farba mi mënatul nekk ci gouvernement bi parce que lii mu def mënu ko def ba pare di continuer di siéger dans le gouvernement. Donc kooku te kenn mësu ko gis benn membre de sa famille mu jigee ko, n'est-ce pas, dans ses différents ministères. Donc kooku wane na ni moom du koy jaxase état bi ak, n'est-ce pas, famille.
Boppam. Sang nga sang Mbacke nga taxawagum foofu. Jomaroon aéroport international Blaise Diagne, wax nañ ni soxna Viviane Wade, jabaru soxna président Abdoulaye Wade, yegg si na fa. Xam naa ni kilifa yi ñu ngi continuer di ñëw. 14h45 l'avion bi 15h45 l'avion bi waroon na ñëw. Jo seen ngeen comme déet?
Waaw, 15h45 la ñu waxoon, mais ba léegi wàccagul de. Xam naa daal am na tardement bu ndaw. Xam nag lan moo ko waral, mais daal Omar Sarr muy wax ak taskatu xibaar yi sànq, dafa noon 15h45 la avion bi war a wàcc, mais jamono ji wàccul. Donc kon pour le moment ñoo ngi xaar, waaye nag kilifa yi ñoo ngi ñëw di ñëw ndànk-ndànk. Gis nañu fi sax Mamadou Diop Decroix mu egg si léegi ak yeneen député yoo xam ne gis nañ leen ca biir ak ñi nga xam ne ñoo bokk ca PDS. Mobilisation bi moom fi ñu ko xaarutoon, en tout cas egg na fa. Fi mu ne nii bari na jamono ji fi mu ne nii nga nekk ci buntu bi wala ci.
Jo, ñi ñëw foofu, ñi ñëw foofu.
Jàkkaarloog maanaam tour de contrôle bi.
Je maroon
gis ay militants yu bari yoo xam ne ñii ay pancarte la ñuy war wala ay banderole wala aussi ay affiche. Donc ñu yor ko tey seen loxo yaak ay t-shirt wala ay casquette yoo xam ne da nga ci gis sax candidat askan wi Karim Wade, wala ñu gis ne ki fi tabax réew mi moom moo ñëw. Loolu yëpp def na slogan yoo xam ne da nga koy gis fii ci aéroport, mu jógee ci ay militants wala sax ñu jege lool ki fi nekkoon jiitu réew mi ci di Abdoulaye Wade.
Jo, ñi ñëw foofu, xam nga aéroport international Blaise Diagne bokkewul ak aéroport Léopold Sédar Senghor bi nekkoon ci biir dëkk bi. Lan lañu ñëwee, seeni oto wala am na ay mobilisation, ay car ak yooyu? Ndax ñibbi bi laa ciy xalaat, dañuy def cortège ak car ak yooyu wala nit ñi dañoo ñëwal seen bopp?
Waaw, bari na fi ay taxi, bari na aussi ay auto particulier yoo xam ne xëy na du ñàkk ñoom ñoo indi ñoom ñooy militants yi. Ndax xam nga ne fii moom pour nga wàcc fii Ndiaga Ndiaye wala car rapide du nekk loo xam ne day yomb ak sécurité bi fi am. Bon, du ñàkkul xëy na ñu gaare ko ci fu xaw a xaw a sori. En tout cas loolu gisuñ ko, waaye daal li ñu gis daal, gis nañ fi ay oto yu bari muy ay particulier wala sax ay taxi yoo xam ne gis nañ ko fii. Ñàkkul ñooñu ci la ñu ñëwee, mais lu ci mën am rek, en tout cas daal li leer daal mooy mobilisation moom am na trop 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 fii, te bari na nag ay jigéen ak ay ndaw.
Jo Maroon, jërëjëf. Ñu ngi dellusiwaat léegi ci kanam incha Allah balaa ñuy tëj suñu jotaay. On a encore 10-15 minutes ak suñu gan yi. Jo, ñu ngi dellusiwaat léegi bu soobee Yàlla.
Ma daaneele sànq, yaa ngi may coupé. ci côté emploi.
Waaw, rapidement nga Daaneel, ma dem ci Mamadou Thiam.
Si côté emploi, xam nga emploi du loo xamante ne da nga koy décréter, ndax ñàkk gis-gis weesul nga taxaw xëy yeewu rek naan Sénégal naa leen dig 500 000 emplois. Loolu ñàkk gis-gis weesuwul loolu. Emploi da ngay créer ay conditions yoo xamante ni environnement bi dana permettre nit ñi mën a créer emploi de un, mais également état bi di am ay possibilités di recruter. Et emploi également mënuloo ko wax te waxuloo formation. Ñoom dañu ni les filières scientifiques dañ ko bëgg yóbbu ba 30 %, mais ñàkk ambition weesuwul loolu. Filière scientifique yi, le président Madické Niang dafa ne d'abord 40 % yi nga xamante ni mooy ambition président Ablaye Wade, n'est-ce pas, te mu defoon ko, Macky Sall ñëw dindi ko du budget au niveau de l'éducation, parce que xale biy jàng jógee environnement boo xamante ni amul ku ko accueillir à Dakar, mais kooku dafa soxla pour que mu mën a jonganteeg doomu tubaab bi ëllëg, mu nekk ci cadre boo xamante ni du am benn complexe. Donc état dafa war a investir ci loolu. Donc loolu moo tax président Wade defoon 40 %, n'est-ce pas, ci l'éducation nationale. Muy nekk vision boo xam ne également vision Parti démocratique sénégalais la. Madické Niang loolu lay def, non seulement da koy continuer, mais également les filières scientifiques yi ngeen di yéen seen gis-gis mooy yemale ko à 30 %. Président Madické Niang dafa ni ambition mooy mu yóbbu ko ba 70 %, parce que tey ji orientation, xam nga emploi dafa nekk loo xam ni.
Mbaa dëkk bi ñëpp duñ mujj
Dafa mel ni ay vagues, dafa mel ni ay vagues, comme les vagues de la mer. Période bu ñëw ak vague am.
La muy méngool.
Soo fàttali ko, y a 20 ans ci ginnaaw, 30 ans, on parlait des fonctions, n'est-ce pas, des métiers de sténographie, dactylographie. Par la suite mu am une autre vague bu ñëw muy ay opérateur de saisie, jamono tolloog ay période informatique. Maintenant ñu weesu loolu, mu am beneen vague bu ñëw ñuy wax actuellement nii la mode mooy lan? Il y a 5 ans ci ginnaaw, banque, finance, assurance, tout le monde s'était orienté autour de ça. Actuellement nii les filières lu mel ni ay pétrole ak yu demee noonu, ci la ñu di orienté ñu bëree bëree bëri. Alors yow li lay mun a may nga former citoyens yi pour que seen formation méngoo ak la nga xamante ni bu ñu màggee mooy xew si jamono.
Mais créé nañ Mais créé nañ institut du pétrole quand même.
Il faut que nga am gis-gis. Il faut que nga am gis-gis.
Xanaa fekk si na leen.
Waaw, moo tax ma ni il faut que nga am gis-gis. Il faut nga am gis-gisu ëllëg lan mooy war a mun a dox ci jamono, nga former xale yi tey ngir bu ñu yeggee ëllëg seen xam-xam man leen a may ñu mën a méngoog jamono.
Sang Mbacké Mbaye, coalition Madické 2019. Mamadou Thiam, ci loo ci jàpp ci ñaar ba ñett rek ñu door a xëy na tàmbalee tàggoo ci jotaay bi.
Waaw, jërëjëf. D'abord yaakaar naa Sang bi dafa xaw a desee xam état, ndax boo xamee état, sànq rappelé naa ko, état day def li ñuy wax planification. Planification day sukkandiku ci ay éléments de diagnostic ak situation de référence. Boo fekkee formation professionnelle bi, nga fekk ko ci ñi def filière scientifique yi, nga fekk leen ci 6 %, munoo tëb tëb rek dama leen yóbbu 70 %. Planification boobu réalistul, smartul. Boo ko jëlee 6 %, fekk ko 6 %, nga def ci ay jéego yóbbu ko 15 %. À partir de là mën nga ñëw am un taux d'augmentation de 100 % la Macky Sall am, ndax da koy jëlee 15 % yóbbu ko 30 %. Bu defee li nga wax 70 %, day am un taux d'augmentation de 800 %. Ce n'est pas réaliste. Économistes yi dañ la koy wax, amul sens, xel nanguwu ko, yenn wut maanaa. Ma delluwaat ci moom li nga xam ne nii nanguwu cee wax.
Comment 70%, comment 70% peut être 800% de 30%?
Moom ci li nga xam ne nii ci xam ne ci li nga xam pas 30 pour cent 6 pour cent 6 %.
En fait, li nga wax c'est pas rationnel. Li nga wax c'est pas rationnel. Waaw, comment ça peut être 800%?
Bàyyil ma expliquer la.
Allez-y.
Bàyyil ma expliquer la. Xam nga dag ne yow da nga koy yóbbu, man je suis même gentil, j'ai parlé de 800 %. Da nga ne yéen da ngeen koy yóbbu 70 %. Or ñu ngi ko fekk 6 %. Boo jëlee lenn yóbbu ko, jëlee ko 6 % yóbbu ko 70 %, am na une augmentation de 64 %. 64 % ñaata yoon 6 % la? C'est au moins 10 fois 6 %. Donc c'est un taux d'augmentation envisagé de plus de 1000 %. Man je suis gentil, j'ai parlé de 800 %. Économiste yaa ngi ñuy déglu, ñiy def suivi évaluation ñu ngi ñuy déglu, borom xam-xam ñu ngi ñuy déglu, dinañ trancher débat boobu.
Tu es en train de dire que le rapport, non, non, attends, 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 avant d'avancer, avant d'avancer.
Ma ñëwaat, ma ñëwaat ci Ma ñëwaat.
Non, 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 da nga nekk ci ay éléments, non, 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 da nga nekk ci ay éléments scientifiques.
Boo jëlee sa temps de parole nga yeggali.
Il ne faut pas que ngay bourrer opinion bi.
Boo yeggee
Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Da nga nekk, non mais attendez, da nga ñëw ci ay éléments scientifiques.
bàyyil ma may la ci sama temps de parole.
Da nga ni tu es en train de faire croire aux gens que 30% par rapport à 70%.
Pas 30, 6 % situation de référence, 70 % bi ngeen ko bëgg a yóbbu, c'est un taux d'augmentation de plus de 800 %.
Kon waa loolu le rapport rationnel nga ni c'est 1000%.
Oui, 1000 % même.
Mais loolu ban calcul la?
Scientifique yaa ngi ñuy déglu, sa temps de parole mun nga ko démontrer.
Non, loolu ban calcul la?
D'accord, boo ko xamul,
Loolu calcul
Bàyyi ko mu yeggal.
malheureusement mun ma ko régler fii.
Macky Sall rek la.
Léegi ma yeggali ci lim doon bañ a aborder moom, maanaam question sur le plan donc agricole, ñoom lan lañ na ma indi. Macky Sall moom li mu indi déjà ci agriculture ñëpp xam nañ ko, maanaam yokk ambition yi, bañ a nekk rek naan na gerte gi ñor mbal na leen am autosuffisance alimentaire. Mu commencé ko d'abord ci autosuffisance en riz, ñu am ci ay jéego yu sore sore sore, mu jox ko confiance, mu ne léegi autosuffisance alimentaire lay viser ci deuxième mandat bi. Mieux, président Macky Sall crée benn articulation extraordinaire entre l'agriculture et l'industrialisation. En quoi faisant? Mu ne puisque fekk naa Sénégal yëpp doy waar, courant amul, ndox amul, dara amul, damay redresser donc économie bi, indiwaat courant avant may commencer xalaat la logique de l'industrialisation, ndax courant bu amul donc industrie mënut a dem.
Ça c'est le plan Takala, c'est le plan Takala.
Industrie bu mënta dem, industrie bu mënta dem. Xam nga différence fondamentale entre ñun ak plan Takkal mooy plan Takkal daf ñu coûter des centaines de milliards sans aucun investissement structurant, maanaam ay barge lañ doon louer, ay genre groupe électrogène yu mag la état bi doon louer pour injecter courant.
On n'a pas reconstruit la Sénélec.
Mais ñun dañu ñëw def lu ñuy wax mix énergétique, diversifier source d'énergie yi.
On n'a pas reconstruit la Sénélec.
Senelec ñu ngi may déglu, xam nañ luy mix énergétique. Dugal ci solaire bi, dugal ci donc même éolienne bi, projet éolienne bi, dugal ci aussi même hydrocarbure bi ñuy utiliser, mais loué tuñu ay barge, di louer ay groupe électrogène pour produire courant.
Les barges, c'était une situation ponctuelle.
Moo tax coupure amatul, dépensé wuñ ci xaalis boo xam ne jaaxal nañu. Ba léegi dinañ mën a jël xaalis boo xam ne nii des na pour mën a dimbale ay néew di doole ci biir askan wi. Looloo indi bourse de sécurité familiale bi, parce que léegi on a réglé les fondamentaux en matière de gaspillage yi nga xam ne nii dañ ko doon def ci Senelec. Président Macky Sall ne léegi réglé naa problème mu courant bi, réglé naa problème mu infrastructure yi, mën naa lancer maintenant l'industrialisation sur la base d'une jonction entre industrie et agriculture à travers la mise en place d'agropole. Lan mooy agropole? Boo demee Casamance, dañ naan léegi boo fa bayatee kenn du ko jaay si Dakar, kenn du ko jaay bitim réew. Ci Casamance ci boppam la ñuy defar ay entreprise ñu transformer li nga xam ne moom la ñuy bay foofu Casamance. Boo demee ci zone des Niayes bi, dootuñu dañuy ne dootoo bayati rek soble mbala tomate ñu koy exporter. Bien que exportation bi doon na indi ay devises, mais dañ ne léegi lii ñu produire ci zone des Niayes dañ fay tabax ay entreprise de transformation yi nga xam ne nii xale yi dëkk ci zone des Niayes ak ñi nga xam ne nii seen njàng changé na, léegi ay scientifique lañ, ay techniciens lañ, dinañ mën a liggéey ci industrie yooyu. Donc boo xoolee président Macky Sall, différence fondamentale bi mu am ak yeneen candidats yi, c'est que moom action dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy une vision claire, Ma sànni xeer sama mbokk yi, ñoom nekkuñu fi, mais am na candidat boo xam ne dégg naa 15 visions la am. 15 visions amul fenn fu ma ko mës a dégg. Da ngay am une vision claire. Vision boobu nga matérialiser ko par des initiatives, cinq initiatives majeures yu président Macky Sall jël, boole ci ay programme dont yu am solo, notamment programme bi nga xam ne nii mooy toppatoo mbirum bidonville yi. Ñu fexe, parce que ñu ngi am Diamniadio, ñu ngi am dëkk yu bees, ñu fexe ba bidonville dootul amati Sénégal. Ñu fexe tamit ba reforestation bi ak déforestation bi am, ñu xeex ko, embauché ci plus de 50 000 jeunes yoo xam ne nii dañ ci am emploi ba pare di aar suñu forêt. Moo tax programme Macky Sall émergence 2035, mu tuddee bii programme am ci phase bii ñuy ñëw, liggéeyal ëllëg, def ci sóor Sénégalu tey, muy ñun ñi ak suñuy doom yi fiy nekk ak suñuy mag ak suñuy papa ak suñuy yaay, mais def ci sóor tamit Sénégalu ëllëg. Moo tax bu defee lu mel ne Diamniadio, mbokk opposition yi duñ mën a comprendre. Moo tax bu defee yeggali jas, mbokk opposition yi duñ mën a comprendre. Moo tax bu defee lu toll ne TER, mbokk opposition yi duñ mën a comprendre. Ndax président de la République dafa nekk un président boo xam ne nii il n'est pas dans la logique événementialiste, il n'est pas dans la logique purement électorale. Danaan man liggéeyal ëllëg moo ma amal solo, même bu fekkee ne am na ñoo xam ne nii tey la ñu fekkee loolu, dinañ ko ñàkk bañ a comprendre ba mu indi leen ay gàllankoor. Voilà le candidat qu'on a. Voilà la vision exceptionnelle bi nga xam ne nii moom moo permettre ñu bâtir suñu programme. Voilà justement résultat yi baax yi nga xam ne nii moom lañ am ba mu encouragé ñu ñu mën a embrayer ci laaj un deuxième mandat.
Il faut rappeler que Diamniadio, c'est Ablaye Wade.
Et incha Allahu rabbi.
Il faut rappeler que Diamniadio, c'est Ablaye Wade.
Incha Allahu rabbi, xam nga Diamniadio, man dama jàpp ne ñi ñuy déglu ay mag lañ, am nañ maturité, jàng nañ.
La nouvelle ville de Diamniadio.
Sénégalais bu toogee nouvelle ville ak Diamniadio, Diamniadio, je défie quiconque de démontrer que Ablaye Wade moo ko defal.
Ça, c'est Ablaye Wade. Voilà.
Tout ce qui a été fait à Diamniadio jusqu'à l'autoroute bi yegg ba Diamniadio, Macky Sall moo ko réalisé. Même bu nekkoon Ablaye Wade sax, ñun d'accord nañ, on n'est pas dans la logique d'adversité, d'opposition crypto personnelle.
Waaw, très bien, très bien, très bien.
Li ñu amal solo mooy tey Sénégal ci loxo Macky Sall la nekk. Jàpp nañ ne ci ay loxo yu leer la nekk, ci ay loxo yu xarañ la nekk, te wóor nañ ne incha Allahu rabbi dinañ amaat deuxième mandat, ndax peuple sénégalais xam na ne jox kenn premier mandat rek, bañ koo jox deuxième mandat yàq la, ndax bu ñëwee dina jël 2 ans yoo xam ne nii day perte temps, day jàngaat, day tâtonner. Moo tax musul am un seul président de la République Sénégal bu laaj deuxième mandat te kenn joxuñ ko. Senghor jox nañ ko ko, Abdou Diouf jox nañ ko ko, jox nañ ko Ablaye Wade, te incha Allahu rabbi président Macky Sall dina am deuxième mandat, ndax moom mooy incarner la stabilité, moom mooy mën a incarner la continuité, moom mooy ki nga xam ne ni bu toogee du soxla jàngaat pour yeggali ay chantier am, Sénégal jëm kanam.
Mamadou Thiam, ñu des ak yow. Mamadou Thiam, bu ñuy dem ci làmb ji nag, war nañoo mën a nangu, même bu ñu wóoloo seen bopp, ku ci wóolu sa bopp aussi war ngaa mën a nangu ne xëy na mën na am doo gagné. Defe naa ni ku ne war na ko mën a sóoraale, donte confiance bi mën na fi bari. Ah, ci parce que gis nañ ay candidats yu bëri di ko wax, njort ni sax Macky Sall du dem deuxième tour, seen xalaatu bopp la.
Dëgg la.
Waaye nag gannaaw ci campagne bi ñu ngi ciy xuus. Bu Yàlla defoon Macky Sall demul deuxième tour, nu muy taxawee ci kujje gi? Day jàppale, day maandu, wala est-ce que lu ñuy bàyyi xel la tamit?
Dafa nekk loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla. Xam nga man duma Selbé Ndom, kum neex nag bu la neexee nga def la Selbé Ndom, ndax man du ma gisaane.
Yaa fi wax léegi nag ni da ngeen di gagné te lu leer naññ la.
Bu ñu dul gisaane.
Mamadou Thiam, ñu taxaw. Loolu aussi, loolu aussi parce que Waaw, mais xam nga yow yaa fi wax léegi.
Bu ñu dul gisaane. Bu ñu dul gisaane. Bu ñu dul gisaane. Bàyyil ma bàyyi laa kàddu gi, boo paree ma jëlaat.
Waaw, d'accord, voilà, ma leer, yow yaa wax léegi ni da ngeen di gagné.
Xam naa ne man dooma may dara, waaye garaawul, bàyyil ma bàyyi laa kàddu gi, boo paree ma may ma yeggali.
Non, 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 fii amul lu ñuy maye ak lu ñuy nangu. Vraiment, pour leeral la rek.
Yaa ma gën a xam.
Voilà, laaj bi mooy.
Waaw.
Ah, jarul ñu ci jublu ay gisaaneeg yooyu. Dama laaj, laaj bi dafa leer. Bu fekkee ni rek demoo leen, nu ngeen di taxawee laa bëgg a xam.
Waaw, mën naa tontu.
Bien sûr, loolu moo la fi indi.
D'accord, jërëjëf waay. Dama ne donc man xam naa ne du ma Selbé Ndom. Bu neexee nit nag moom mu def boppam Selbé Ndom, ku ci nekk am nga droit boobu. Man du ma def ay prédiction, du ma def ay prophétie.
def nga ko léegi nag, sëriñ bi.
Man damay def ay projection. Loolu mooy différence bi.
Non, def nga ko léegi. Non, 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 non.
Xam nga projection mooy lan?
Ah non, bàyyil yooyu waaye yow tamit nag, yow da nga wax léegi ni sa candidat day gagné.
Xam naa ne dooma may dara.
Bu ko ñeneen ñi waxee, bu ko ñeneen ñi waxee nga ne gisaane la.
Nee naa la xam naa ne dooma may dara, mais posé wu ma problème, loolu rek a ma neex.
Maa ngi lay bàyyi, maa ngi lay bàyyi nga yeggale. Vraiment, amul lu ñuy may ak lu ñuy nangu fii.
Alors dama ne ma yeggali donc, puisque may nga ma ko, jërëjëf.
Rapidement, parce que dañuy tëj, ma jox Mamadou.
Boo bëggee sax mën naa bàyyi comme ça nga jox Mamadou.
Non, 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 vraiment,
Ah, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf. Alors donc dama nekk man ci projection. Projection fu mu wuteeg prédiction mooy prédiction nga tëb rek xëy wax lu la neex. Projection dama ko démontrer. Président Macky Sall, élection bu mu bokk da koo gagné, loolu ay fait la. Histoire politique du Sénégal, musuñoo am président boo xam ne nii dafa am premier mandat laaj deuxième mandat te amu ko. Moo tax ma ne defuma Ay prophétie, dama ko basé sur du factuel.
Sëriñ bi, loo gis benn lay commencé. Man sama laaj bi, di nga ma tontu wala doo tontu?
Loolu nag moom, ñun jàpp nañ ne duñ ko xalaat, ndax jàpp nañ ne tous les éléments, boo seetee sunu candidat ndeysaan bu génnee fu mu dem, fu ñu ko accueillir, ñun duñ xalaat loolu. Nañ bàyyi nag, ku ci nekk mën nga xalaat lu la neex, mais ñun ci suñu jëm bopp, nous sommes dans une logique de victoire. Amuñ ci sikki sàkka, amuñ ci doute, te incha Allahu rabbi le 24 février soriwul. J'espère que dinaa ñëwaat fii sa studio ne la waxoon naa la.
Mamadou Thiam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Sang Mbacké Mbaye, coalition Madické 2019. Sang, jarul ñuy dellu soit ci débat bi ndax waxtu wi jot na. Madické candidat opposition la, nu muy bàkkee boppam, waxtaan yu bëri sax dox na ci diggante candidat yi. Deuxième tour buñ ca yeggee, bu Madické qualifié wul, nu muy taxawee?
Madické, ñoo ngi liggéey pour que mu génn premier tour. Macky Sall bañ a sax bokk premier tour, ndax Macky Sall, soo xoolee Sénégalais yi ni ñu ko dummóoyoo actuellement nii, jàpp nañ ni mu jàll premier tour, c'est problématique. Bu fekkee Madické moo génn premier tour, opposition bi nañ ànd ak moom mu gagné Macky Sall. Su gagné Macky Sall, ñu liggéeyaat Sénégal. Bu fekkente ni tamit beneen candidat opposition moo jiitu, Madické Niang engagement bi mu jël mooy dana ko jàppale ñu battre Macky Sall.
Candidat opposition lay àndal ala kulli haal.
Mais ñun mënuñu ànd ak Macky Sall. Macky Sall leen rek lañ xam ci moom mooy dóor ko, battre ko, Sénégal moomaat boppam, n'est-ce pas? Ñu liggéey pour Sénégal jëm kanam, ñu instaurer li nga xamante ni mooy le projet de société jàmm ak xéewal bi nga xamante nii ku xëy julli moom ngay tàll sa loxo Yàlla pour Yàlla may la ko. Fi may daaneel rek mooy Ku xëy julli Da ngay tàll sa loxo Yàlla mu may la jàmm ak xéewal.
Rapidement. 30 secondes.
Waay waay aswaay bu jógee fële tudd Madické, waa ji daal di dikk dig la jàmm xéewal, waaye loo war def lu dul jàpp ci.
Sang Mbacké Mbaye, coalition Madické 2019 moo daaneel noonu. Jàkkaarloo woon ci débat bi ak Mamadou Thiam, coalition Benno Bokk Yaakaar, représenté woon fii candidat Macky Sall. Bés bu ne nag ñu wax ko, mën naa leen a assurer ni suñu ñaari gars yi.